Incha Allah sëriñ bi àggali, bu àggalee ñay contribuer contribuer, ñay laaj laaj.
Ndinaat pour waxtaan li nga xamante ne nii moo dal suñu ñaari quartier yi, vraiment ñu seet nuñ ko maanaam nuñ ko éradiquer. Ba tax na it jamono yooyu bi ñu fa toogee waxtaan fa ba Yàlla defal ñu sutura, Ahmed Mbaye mi yaakaar naa moo fa gënoon nekk xaleel keroog, moom lañ jox mbir mi mu koy piloté ba Yàlla def tam def si sutura. Lii nga xamante ne moo xew nii muy parrainage bi nga xamante ne bii moom la Ndinaat jëkk defal Tongoor, yaakaar naa si loolu la découlé. Ñu defoon ko benn conférence boo xamante dañ ko organiser fële sa jumaa ji, parrainé que comité de gestion Yoff yëpp, mais en particulier comité de gestion bu Tongoor bi ñu xam ne dañ leen jëloon comme parrain d'honneur. Wax dëgg Yàlla, keroog bañ fa demee, ñun ñi nga xamante ne ñooy woon délégation Tongoor ba, gis nañ ne vraiment amul lu dàq loolu, parce que bii ñu gisee délégation yi nga xamante ne yi ñooy représenté comité de gestion yi quartier Yoff yëpp laa wax, bi ñuy dugg see ku nekk di ñëw ak façon bi ngay ñëwee, da ngay xam ne Yoff vraiment nii rek la war a mën a demee. Nga sant ñu sant si Yàlla si nag, di sant waa Ndinaat si acte boo nga xamante ne bii moom lañ def, defal ko seen boppa, defal ñu ko, waaye defal ko tëm tout Yoff gépp. Wax dëgg Yàlla, xam naa lii dañuy jiima fay rek, waaye gëwma ñu mën leen fay, parce que lu baax yaakaar naa kii ko jëkk a def kooku yaakaar naa moom moomee lépp, te yéen a moomee lépp. Après bi ngeen dugg si fii tey, képp koo xamante ne waa Tongoor nga, gis ngeen façon bi ngeen dugg si fii, seen ñu yaram daw naa. Man day Elimane Ndir, wax dëgg Yàlla, bu ma gënee suma yaram daw na. Ah, ndax sañse yu rafet yi ngeen sañse nii, xam ngeen ne seen bés bii wax dëgg Yàlla nekkul bés boo xamante ne bii bu ngeen tuutal la. Yàlla na leen Yàlla fay, sàmm leen ba li nga xamante ne bon moom ngeen jubli woon si ñaari quartier yi, Yàlla may leen si lu raw seen njorta. Am na fédération comité de gestion Yoff. Yoff fii mu ne nii comité de gestion yëpp dañu fédéré, maanaam dañu formé benn fédération, muy fédération comité de gestion li ko dalee Laayeen ba Tongoor. Président bi Babacar Xalifa Babacar Ndiir mooy président bi. Ñoom tam ñu taxaw taxawaay boo xamante ne bi vraiment si Yoff taxawaay bu mucc ayib la, te yaakaar nañ ne gis nañ ne à travers comité de gestion yooyu, wax dëgg Yàlla, mën nañ yóbbu Yoff foo xamante ne bi peut-être dina raw suñu njorta. Pour bañ a monopoliser parole bi, wax dëgg Yàlla di sant.
Ñëpp di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu bëccëgu tey bii, te li nga xamante ne moom lañ fiy def mu amal ñu njariñ si biir ak si biti. Dafa fekk ne rek faaw ñu def ay rappel yu ndaw si société bi, ndax yi nga xamante ne mooy xaar jeunesse bi ak yi gàllankoor yi nga xamante ne moom lañ am ba mu tax ñuy jàdd yoon, pour ñu mën a relever défi yooyu, jàmbaarloo ak moom ak défi yooyu ba mën leen noot, dafa laaj organisation. Te comme ni ñu ko jàngate rek, yii nga xamante ne nii mooy élément yi war a tax ba ñu tudde jàppe suñu bopp société bu dëgg am na fi, ndax am nañu bii mooy am nañ dëkkuwaay boo xamante ne nii mu nga commencé woon sa badaawa ba tey, ba fi suñuy maam di nekk dëkkuñu woon ci ay mur, ci ay sàkket la ñu dëkkoon, dëkk ci façon boo xamante ne uute na ak bi ñu dëkkee nii tey. Nangu développement moo waral ñu dem ba jóge ci ay sàkket dem ci ay këri baraak, ba tey dëkk bi yëpp macha Allah nekk ci ay étage ba jàkk-jàkk yi ñu étage. Donc mooy nangu nañ développement am ci suñu wàllu dundin ak suñu wàllu dëkkin. Kon am nañ environnement, développement itam nangu nañ ko suñu wàllu liggéey, ndax bu jëkkoon yaakaar naa ne bay ak napp rek mooy woon suñu ay métier, mais nangu développement, nangu avancement moo tax tey ñu am fi ay corps de métier yu bari. Am nañ ay noorkat, ay électricien, ay jàngalekat, ay soldat, am nañ lu nekk ci wàllu métier. Donc comme nangu nañ avancement boobu, avancement social itam, développement social dañ ko war a nangu suñu biir. Mooy ni nga xamante ne famille yi noonu la ñuy dundee, nan lañ war a dundee, nan lañ war a yare suñu ay njaboot, ainsi de suite, ainsi de suite. Développement yooyu itam dañ ko war a nangu. Développement yi war a nangu itam bokk na ci développement ci wàllu jikko.
Mooy ñu xool yi nga xamante ne mooy jikko yi ñu war a jikkoo, yenn xeetu jikko la. Léegi nag développement lu mu am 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 du tax ñu fàtte li nga xamante ne mooy suñu turaas, mooy suñu ndono. Il faut ñu fàttali ne am lu ñu doon suñu ay wéyjur, am lu ñu doon si suñu wàllu diine. Donc ndono yooyu daf si bokk tamit al adl, mooy ñu maandu. Daf si bokk ak taawun, mooy ñu dimbalinte. Daf si bokk as sidq, mooy ñu nekk ay nit yu dëggu. Yooyu noonu bu dajee si ñun, organisation dina mën a nekk. Mooy dinañ dem vers l'organisation, ñëpp nangu ko. Te loolu tamit dafay commencer si kilifa yu baax yi, ñu am initiative yi oo si ñëpp, mais ñëpp itam nangoo ñëw, ku nekk am nangu loo nangu am loo bàyyi si li nga xamante ne mooy sa cër wala si sa am-am wala si sa ndono pour société. Parce que fii liñ fiy donne yëpp du luñ moom, alali jaambur la. Lenn li sa waajur bi ko donne, wala li nga doon si ndombal tànk alalu société bi la ñu joxoon ko sa waajur nga doon ko si moom. Donc moomoo ko, waajur wa nga ko donne si moom itam moomu, société bi ñoo ko moom. Donc yooyu noonu dañu war a fexe ba mu nekk loo xamante ni dafay jariñ société bi, bañ di jariñoo rek si société bi. Ñu xam ne jeunesse bi dañ développé te dañuy am ay prétentions yu gën a rëy yi suñu ay mag amoon ak suñu ay baay. Ndax itam mën nañoo xam ne rek suñuy baay ba ñuy toll ci jeunesse, seen ay këri baay dafa yaatu woon, xalaatuñu woon sax uti kër. Seen ay këri baay lañ doon xalaat tabaxe fa, parce que kër gi yaatu woon na ba soxlawul woon nga dem uti feneen kër. Mais jeunesse aujourd'hui, suñu kër yi baay yaatuwul, dañu soxla am yeneeni kër, dañ soxla yeneen ak yeneen. Donc défi yi nga xamante ne mooy xaar jeunesse aujourd'hui moo gën a rëy fuuf yay xaar yële pële. Mais inconvénients yi ñu am wala problème yi ñu am yi nga xam moom la ñu jànkoonteel itam moo gën a rëy ya nga xamante ne moom la ñële amoon, mag ñi amoon. Donc loolu moo war a tax société bi war organiser wu vraiment. Li ma doon wax sànq, pour man dañ war a pousse réflexion bi si organisation bi nan la war a demee. Imam wala docteur, ñu xam fexe nan la ñu amee ay banque de compétences. Mais loolu pour mu mën a am, il faut organisation am, comité de gestion bi fonctionnel, ku si nekk rôle bi nga war a jouer si délégué de quartier wala nga xam ne c'est des membres permanents wala imam wala ñi nga xam ne ñooy jóge si wàllu mairie bi wala membre yi nga xamante ne dañ leen di dugal, ñu am ay structures yu solide, ku nekk xam lan nga war a def. Su ko defee dinañ mën a am ku yor wàllu éducation, am ku yor wàllu statistique, am ku yor wàllu leneen, wàllu leneen, wàllu leneen. Su ko defee dañuy mën a organiser wu bu baax. Mais loolu il faut ñu dugal ci jeunes yi, utiliser les nouveaux outils de communication, mën a avancer rapidement. Comportement yi ñu am ba tabax jàkka ji, comportement yooyu suñ ko amee dinañ am tóngoor bu neex a dundi goo xamante ne xale yi dinañ dellu fañ nekkoon si ragal ma yar, ñu yar leen si respecté ma. Parce que taawun bi ma doon wax sànq moo fi amoon. Je donne exemple, damay jox exemple sama bopp rek, sama nijaay càmbal ma jéggal. Dañu ànd ak Malick Dieye, xam nga Malick Dieye mooy suñu patron te dafa mën a tooñ. Donc ñun dañ mënoon a tooñ. Sama maam Baye maam Thierno, yal na Yàlla yokk leeram, yërëm ko si bàmmeelam, ñu tooñ ko. Ñu ngi ko tooñee fu tolloo kër Pape Ablaye Samba imam. Bañ ko tooñee di génn rek, gars yi daw rek, maay mujjee daw rek dajeeg sama nijaay mu téye ma, ndeysaan, yóbbu ma si kër gi, dóor ma ba sama nopp bi neew yi. Mais yamu si li insolite bi mooy dafa jël paaka génn dajeeg maam Assoubey. Xaw ma dañ ma complot xaw ma, mais kii ak nakaam dangay dagg nopp bi, kii ne doo ko dagg. Sama nijaay di daas paaka bi ne day dagg nopp bi, sama maam ne du ko dagg. Ñu nekk si, ma nekk si néeg bi, maa ngi jaaxle, xaw ma fu ma jëm. Te dóor yi ma sama nijaay dóor, bu ne ma damay dagg sa nopp ma gëm ndax saf na. Mais gis nga complicité boobu yamu si ñu biñ paree si man ba sama nijaay d'accord ne du dóor dagg sama nopp bi fii bi paa, mais beneen yoon maam Assoubey d'accord si ñu yóbbu ma suñu kër. Bi ñu ma yóbboo suñu kër, ma ñëw toog rek, sama yaay agsi. Donc may profité rek pour boole sama nijaay. Sama yaay itam dafa amoon jikko mu oo sama papa. Waaw, oo paa bi, paa bi ñëwee rek ñu wax ka lan moo xew rek, mu yokk si beneen mbay ne la moo tax ñu càmbal daggul nopp. Gis nga mu nekk collaboration moom, yow da ngay foog ne donc càmbal man waroon naa mën a dagg nopp bi kon.
Mais bu ko dagoon itam dara du ko si fekk, parce que ñii loolu lañ doon xaar si moom. Donc ce qui fait que yow, à partir si jamono jooju rek, da ngay xam ne su yow boo génnatee fii, loo mënti def rek, ku ko mënti yëg ba dal sa kaw, dara du ko si fekk. Su ko defee da ngay def attention, booy tooñ da ngay am fooy tooñe, looy def da ngay xam looy def. Gis nga, te loolu c'est très important. Benn mbokk dafa wax kenn suñu ne ko dàqu leen fi woon a jàng, ëpp leen fi woon niveau, mais problème bi mooy yéen da ngeen amoon ñu nekkoon seen ginnaaw di leen forcer rek ngeen di jàng, mais xamu leen woon dara, moo tax ngeen réussir. Maa leen dàqoon a jàng foofu, mais man dañ ma bàyyi woon may def lu ma neex, moo tax réussir. Donc nga gis ne collaboration bi entre famille bi, société bi dafa war a nekk lu dëggu, mais dafa war a nekk itam lu cohérent. Ñëpp xam objectif bi clair ci tout le monde, ñëpp xam fan lañ jëm. Su ko defee ñëpp di si dox. Xale bi fu mu mënti nekk société bi rek day xam ne société bi lii la bëgg si moom. Donc su jàddee, n'importe qui société bi mën na ko gàgganti, ñu continuer dem suñu yoon. Mais loolu yëpp pour mu mën a am, il faut organisation am, ñoo am ay structures yu solide. Waaw, structures yu solide, ay nit yu ñu xam, yu ñu fonk nekk si, ñuy wax bañ a taay, parce que boo bëggee yar itam doo taay, da ngay continuer. Papa daan day wax ne ab xale boo nekkee ak moom, sa tension waru la wàcc, dafa war la yéeg rek. Yaa ngi gis, parce que duñ jox si def loo xamante ne nii risque la, mën nañ see gaañ. Mais est-ce que day tax ñu ne dootuñ fowe, dootuñ tëb, dootuñ daw, dootuñ dàqante? Non. Li soxna Samet di def, jël ab fowukaay denc ko ba xale bi màgg mu génn pour xale fowukaay bañ a yàqu. Non, xale bi kay da ngay jox fowukaay bi mu fos xëy na mu yàq nga jàng nan lañ koy defar. Donc société bi il faut ñu organiser wu, il faut ñu organiser wu, te loolu mu ngi jëm si ñii nga xam te ne ñoo jiite comité de gestion bi, imam bi jiitu si nga xam ne mooy président bi ak ñi mu si àndal, mais ak délégué de quartier yi aussi nga xam ne ay membres permanents lañ si, kenn mënu leen si génn, parce que dëkk bi itam aada ak cosaan daf fi am, te loolu seen ndono la, te dañ leen ko war a nangul. Ñoom aussi ñu xam ne ndono loolu dañ ko doon pour defar dëkk bi, pas defaroo si dëkk bi, mais ñu defar dëkk bi, parce que dañ leen préparé woon pour ñu doon ko. Donc bu ñu ko doonee, nañ dem rek si luy defar dëkk bi, même bu dee que ne seen poche wala seen intérêt personnel dans l'immédiat amu si, parce que fii mënoo fee génn dara loo xamante ni kenn nit moo ko accomplir pour société bi. Kenn nit du accomplir dara, mboolooy accomplir lépp lu ñu mën a nekk. Ce qui fait que défi yi nga xamante ne mooy xaar xale yi, moo tax Yàlla mu ne taawanu alal birri wa taqwa. Na ànd bi na am, nañ ànd si njekk ak teraanga ak nawlonte, mais ñu bàyyi xel Yàlla, mooy ñu ragal ko si lépp lu ñuy def, décision bu ñuy jël. Kilifa yi bu loolu amee rek, xale yi ñëw, li si des Yàlla dina ko yombal. Kon yi nga xamante ne ñoo ëpp solo si yi nga xamante ne ñoo sonal xale yi tey, bokk na si comme ay jullit lañu, noonu la ñuy xalaate, mooy dofu tarbiya diiniya wala axlaaqiya, mooy ñàkk am kàttan bi nga xamante ne éducation religieuse ak nan la tudd, éducation civique am na ko si suñu école yi ak suñu société bi. Bu jëkkoon école yi dafa amoon éducation civique, dañ lay yar si nan ngay comporté woo si mbedd bi, nan ngay comporté woo mag, boo génnee ñu la si yar, kër gi di la si yar. Boo jógee fii, li imam Ablaye doon wax barki démb, fii dafa amoon i daara, bañ jógee école ñun ñëpp ñu dem si daara yi. Donc nga gis ne yar bi dafa yar bu continuel la, boo xamante ne boo jógee si école bi dem si kër gi ñu ngi lay yar, nga jógee école bi dem daara ja ñu ngi lay yar, te ku si nekk ak li muy def si yow, te lépp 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 jëm si même sens. Léegi nag loolu buñ ko affaiblir, dafay tax nit ñi dootuñ am guide koo xamante ne exemple buñ mën a xool. Dootoo am exemple, parce que mais nit dafa soxla exemple koo xamante ne mooy xudwa nekk si kanamam, mu koy xool di ko roy. Man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum. Loolu la ñuy wax, mooy képp kuy nuru nuru la mbooloo rek yaa ñoo mayam. Mais bu exemplarité amul si suñu biir fii si société bi, dañ koy uti, parce que nit dafa soxla am ku mu identifié wu. Donc amoo si koo identifié wu fii si wàllu bi cuuna doon def temps yi, cuuna mbeng mu dëkk fii, am na bu mu doon def temps yi, mooy baby time, mooy ku ëmb balaa ngay kii dem fële photo wane sa bopp ba pare di sinap di wane. Te gis nga ay xale yu bari ñu ngi génn àdduna di feebar wér ñàkk. Te yonent bi waxoon na ne sama xeet, Yàlla mooy rey gaa, mais sama xeet ñaar yi ñooy seen ay défi, ñaar yi ñooy sabab yi, wala ñaar yi ñooy sabab yi ëpp lu leen di rey. Bu dee rey am na sabab, mooy cat. Te cat moom day dellu rek si bët ak làmmiñ. Waa léegi yow imagine, balaa nga ëmb photo nga wane, bi nga ëmbee nga wane ko, Xale bi juddu nga wane ko, bi ngay ngénte wane ko, chaque jour li muy lekk ak li muy naan nga wane ko, ba pare chaque jour nga xëy naan ñaanal ma affaire dafa tag cet dama jàpp nit ñi dañ ma def li, mais te dara jàpp la, yaa cetu sa bopp en fait.
يقول يقول حاج منصور، يقول الحاج منصور نجل سيد نجل الحاج مالك سي: الظهور يقطع الظهور، الظهور يقطع الظهور.
Ah. Waxal.
Mu ne fes dafay damm ndigg, wanewu rek ngàdd la. Moom la ñu ne al aynu xaqun, li ñu wax si bët rek dëgg la.
Wallaay.
Waaw.
Kon gis ngeen, donc nit ñi dañu war a def attention si xam ne réseaux sociaux yi am na impact bu positif, am na ay impact yu négatif. Parents yi aussi dañu war di gëstu si wàllu woowu. Dama koy wax suñu waa kër souvent, xale yi am nañ soxla bien sûr si ordinateur parce que am na moindre te moo gën a neex a surveiller, mais daanaka bariwuñu soxla si téléphone. Te xale yu bari dañuy nax seen papa si dañ soxla téléphone parce que dañu war a def ay recherche. Nee naa sama mag ne ko man ab jàngalekat laa, lycée laay jàngale, xale yi recherche wu ñu, joxuma leen que samay collègues joxuñu leen que. Donc li ñuy recherche lan la? Il faut que loolu nit ñi xam xale yi lan la ñuy recherche en fait. Bu dee ñun joxuñu leen que ñun ñee leen di jàngal, lan la ñuy recherche? Donc il faut ñu xam xale yi lan lañ soxla. C'est vrai que yooyu dañ si war a développer, permettre leen ñu avancer xam ko, mais ordinateur moo gën a nekk outil de travail que téléphone. Téléphone dafa bari lu la si mën a lu la mën a denc. Donc réseaux sociaux yi ñu bàyyi si xel bu baax. Al mashakil al usariya, problème de famille aussi dafay jouer rôle yu ngand, te daanaka bari la nañ si léegi, particulièrement bu góor gi gaañoo ba ñu war a miraas, ainsi de suite, ainsi de suite. Dañ bàyyi xel si yooyu. Gis nga alal joo xamante ne liggéeyoo ko, Yàlla moo la ko donale parce que sa waajur moo génn àdduna, loolu jarul ab xuloo, loolu jarul ab xuloo. Mais waajur yi nañ xam ne bu ñu yaree njaboot gi si formé leen ñu am métier, am liggéey, mën a utali seen bopp, loolu dafay nekk lu ndaw si ñoom. Bu ñëwee daanaka dañuy seet rek nan lañ ko mën a dimbalintee ñoom seen biir, ginnaaw bu ku nekk jotee la nga xamante ne moom la si am. Mais problème famille itam bokk na si divorce yi, day indi problème yu bëri parce que nit ñi ñuy divorcé dafa ñaaw, dafa ñaaw souvent. Te Yàlla moom li mu wax rek mooy nañu ànd si teraanga wala ñu teqaali ko si njekk. Te gis nga ki ngay àndal ni la suturaal ko waree, noppi si ay mbiram noonu la la waree bés boo leen teqaali ko, parce que baat boo waxat si moom di ko seede lu baax ak lu bon lépp si yow, yaa ngi wax si moom loo xamante ni Yàlla sante woon. Donc nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom si teraanga, soo teqaarle ko moom nga teqaarle ko moom tamit si teraanga, te nga noppi si ab deram suturaal ko. Ndax ñun ñii ñëpp ku nekk bu xoolee boppam xam na loo xamante ne nii su ko nit xamoon wax ko booy tudd fi ñëw toog. Donc ni ñuy suturaal suñu bopp, Yàlla du ñu suturaal, nañ ko suturaal suñuy bopp. Mais ñàkk sutura bi day jouer si conscience xale, day jouer seen psychologie, dafay am asar bu négatif si ñoom. Donc défi yi nga xamante ne mooy xaar xale yi moom bokk na si al-ghazwul fikri, mooy envahissement nan la tudd intellectuel, ak ilhaad mooy weddi Yàlla, ak tatarruf ak beew. Yii dañu sonal nit ñi. Fi ñu toll nii xale yi koo si gis fi ñu toll nii ab film la bëgg jouer. Te ñun problème bi ñu am si film mooy amuñu hadaf, mooy amuñu objectif si film yi. Dama bëgg a joxe exemple Baabu. Am na booy bu dëkk fii Tongoor bi joué ay film temps yi, Baabu la tudd. Defe naa doomi Baabu lum la ma juumul, Baabu lañ koy wax. Baabu, c'est-à-dire peut-être bëgg na jouer film, bëgg na def, mais Baabu film am li si danger mooy Baabu day régler toujours problème am, dina am, c'est-à-dire moom ndogu lay lijjanti, da koy am, mu ngi jot si ndogam, mu ngi koy am. Mais problème mooy Baabu utiliser benn moyen bu légal wala bu dagan pour am li muy am, li muy liggéey. C'est toujours mu ngi trouver moyen pour am, te Yàlla def na mu ngi am. Mais problème mooy ni muy amee yëpp dara baaxut. Ba léegi imagine ñiy seetaan lool si xale yi, est-ce que buñ jàppee ne outil bi nu mu mel rek baax na, dina baax? Donc Baabu dans les normes, bu doon Baabu est conscient, xam na li muy def bu baax, li mu waroon def mooy fexe toujours di trouver moyen bu mu amee alal te mu dagan. Loolu c'est possible, moyen boo amee. Mais xoolal, dem leen télé yi suba tey ngeen xool chrétiens yi am nañ ab film, am nañ film bu ñu joué théâtre koor yi, parce que ñoom seen koor commencé na. Mais demal xool, ça parle juste de spiritualité, comportement, nan la chrétien bi mel, nan la chrétien la. Moo tax ñun jullit yi ñu def le contraire, di jouer ay contre-valeur, di jouer loo xam day weddi suñu diine.
Nit koo xamante ne kooram du masa or, toujours day naan bëccëg, te ñëpp dañuy foog ne day or te du or. Loolu luy joué dina fexe ba làqu nit ñi ba doog jot, kenn du xam ne or. Ñu promouvoir que entreprise yu mag yi di ko fayal, muy mu am publicité, am alal, di gën a avancé. Ba pare ñu bëgg yar suñu ay njaboot, bàyyi leen ñuy seetaan loolu. Est-ce que loolu mën naa nekk? Donc loolu envahissement la, dañ lay envahir ba sa biir néeg, ba sa biir kër. Da ngay tëddaat soxna, du wax ak yow, di nga ci téléphone am, film bi muy seetaan. Mais Indiens yi trouvé nañ ab solution si, essayé nañ ay solution. Lenn rek lañu def, parce que seen société dafa demoon ba déchiré wu, divorce bu bëri, xale yi jàngatuñ, defatuñ dara. Lenn lañ def mooy dañ uti, dañ defar benn village, ñu fa dëkk ñu interdit leen utiliser. À partir de 18 heures dañuy couper connexion bi, kenn dootu utiliser sa téléphone. Famille yi dëkk village yooyu accepté deal bi. Bu tamit 18 heures la ñuy couper courant bi. Léegi télé moo am si kër gi, nangul nañ leen ñu seetaan télé, mooy comme ni ñu daan seetaanee télé ñun ñëpp. Biñ ko defee pendant 2 ans, divorce dafa wàññeeku, niveau étude xale yi dafa yokk, cohésion sociale bi dafa yokk. Mooy nit ñi dañ wàññi, tasatuñu sëy yi, parce que nit ñi dañ commencé di waxtaan, bàyyi téléphone yi. Xale yi dañ commencé am moyen yu baax, parce que temps bi ñuy passé léegi di jàng seen ay leçons moo ëpp temps bañ ko doon passé ci réseaux sociaux yi. Mais cohésion sociale dafa am parce que nit ñi dañ amante ay jot léegi, ku si nekk am nga jotu sa morom. Te ñaata kër ngay dugg fii, néeg yëpp am nay télé, nit ku nekk yaa ngi yor sa téléphone, télé yaa ngi tàkk, téléphone yaa ngi tàkk. Mais cohésion sociale boo am, nit ñi duñu waxtaan. Da ngay am lu la naqari sax, pour nga kii ka da ngay dem taal ñaangu teg di reetaan rek pour fàtte li la naqari. Or que mënoon nga dem waxtaan ak kooku, ngeen daje régler loolu. Donc loolu problème bu ngand la te dañ ko war a régler, xool nañuy régler suñuy kër ak nan lañ war a delloo nekkaat ay nit yu nit yi. At taxadiyaat al ijtimaaiya, at taasirat, at taasir al thaqaafi al garbi wal inxiraaf al axlaaqi. Mooy Europe li ñu wan, li ñuy gis yenn télé yi, da ngay seetaan, ñuy seetaan ay famille Kardashian wala ñuy seetaan ay film américain wala novelas, nga xamante ne ni jikko moom dañ ko tege ne leen nangu di ñu forcer yenn yi. Or que ñun européen, ñun bi ñuy civilisé, européen ñu ngi nekkoon si ak barbarie bi. Égypte di am, pharaon di am, yonente di am fii si Afrique, européen ñu ngi nekkoon ay berbère, ay barbare. Barbare mooy koo xamante ne xamul dara, sémmiñ rek la xam ak dëmm. Ku la neexul nga ne dëmm la yor sa sémmiñ. Mais il a fallu que christianisme ñëw civilisé leen. Mais loolu fekk na ñun Afrique ñu am. Mais européen bi leen l'islam, christianisme civilisé, islam ñëw yokk ko à travers al Andalus. Bi ñu demee ba développé, bi ñu développé, nga xam nga dañu dàq musulman yi, récupérer seen ay dëkk, fexe développé lu ñu mën. Mais bi ñu développé, Espagne particulièrement dafa gis ne taasir islam yi mooy impact l'islam dafa am doole ci société bi. Mujj gi mu interdit lépp loo xamante ne nii baatu arabe la ci làkkam, lépp loo xamante ne nii day symboliser l'islam, ñu fexe dindi ko, créer programme bu bees, amul musulman, fexe rey musulman yi, forcer seen bopp beneen culture. Malgré que mënuñu ko dindi, parce que Espagne ba léegi loo dégg mu commencé al rek arabe, mënuñu ko dindi, mais dañu forcer seen bopp dindi ko, parce que xam nañ ko loolu bu continuer, influence bi ñu amoon si ñoom, bu ñu ko bàyyee noonu réglé wuñu ko, mën na leen a poussaat après à ce que ñu nekkaat ay musulman. Mais dañ ko xeex pour dindi loolu. Gis nga, donc ñun aussi dañ war a fexe envahissement bi ñoom bi ñu paree def loolu, maa ngi tëb, dañ créer ay association, ay mouvement de femmes, ainsi de suite, ñëw envahir ñu. Tey jii boo xoolee jigéen ñi ñuy protéger droit de la femme. Droit de la femme, c'est bien, mais est-ce que ñun du jigéen ñii toog nii ñoo war a créer ñoom si à partir ñoom Koumba Dieng, xool l'islam lan la leen jox si ay droits ak ay devoirs, ñu bind ko, commencer défendre le droit de la femme selon l'islam? Pourquoi ñu war a défendre droit de la femme selon l'Occident? Du nga loolu parce que dañ ñu envahir culturellement, dem ba def ñu ay complexe, ba tax na gëmatuñu suñu bopp. Or que ñoom xam nañ ne ñun am nañ système bu baax, li baax si ñun ñoom ñu ngi koy jël di ko améliorer seen système. Boo xoolee rek dans le système bancaire, ñu ngi commencé dem bu baax dans le système islamique. Donc am nañ ay défis économiques, liggéey ñàkk na si dëkk bi, dëkk bi dëgër na trop. Donc loolu ay défis économiques la, ay défis la yoo xamante ne xale yi suñ leen jàngalul, préparer leen ci ñu nekk ay nit yu innové, di créer, di am ay métiers.
Day compliqué si ñoom pour ñu gis n'importe quoi dugg si day yomb. Am nañ ay défis psychologiques aussi, parce que dëkk bi fi ñu toll nii amoon dañ manque identité. Bu solu jotee ñu am problème, bu wax jotee ñu am problème, bu jëf jotee ñu am problème, parce que dañ ma am problème identité, xam ñun la ñan, lan lañ war a sol, lan lañ warul sol, nu ñu war a waxee, nu ñu warul waxee, fan lañ jógee. Parce que foo dem rek soo waxee dinañ la laaj fan nga jógee. Donc pour nga mën a représenter say mbokk dignement, il faut nga am identité bu tax ñuy wax. Donc li ñuy proposer rek pour jeexal du nekk lu dul li nga xamante ne nii mooy li Serigne Cheikh wax si ay benn ay abyaat yu mu tëgg si yaa ayyuhal awlaad. Mu ne: yaa ayyuhal awlaadu inna sumuwakum yazdaadu bil ixlaasi wal insaafi, usikum bi salaasatin min sha'niha tashiilu sayrikum ila al ahdaafi, usikum bi ta'addubin wa tafakkurin wa ta'ammuqin fi lbahsi kal aslaafi. Te je pense que ñett yooyu rek doy na pour que jeunes yi mën a relever défi yi nga xamante ne moo leen di xaar. Mais ba tey li ma waxoon sànq mooy il faut ñu préparer ñun si accompagner leen, mag ñi préparer si accompagner leen, responsabiliser leen, di leen surveiller pour ñu avancer. Donc li ñuy commencer mooy commencer par renforcer éducation religieuse si école yi ak suñu ay programme ak si biir kër yi. Ñu delluwaat si loolu. Bu julli jotee, booy julli ji nga gàddu sa doom yóbbaale jàkk ji, loolu baax na. Suñu mbokki Pal Fuuta yi duñ ñëw si jàkk ji, dañu indi seeni doom. Wala dëkk bi noonu lañ war a def. Te yonente bi daf ko teel a comprendre, moo tax mu ne booy tànn jabar, tànn ka liggéey critères yi, mu mujj si fasfar bi zaati diini taribat yadaak. Pour man bëggeel gi gën a dëgër, ñu teeru imaam ba pare dalal ko si mbooloo mi.
Imaam Mamadou Ndoye di suñu soppe, suñu xarit, suñu wëllëre, suñu genn wàll, suñu ndijaay, suñu baay. Dalal leen, ñu leen dalal ak jàmm. Li Seydil Hadji Malick wax rek laay wax: lillahi darru mujibin qaala saailahu inna rasula bi qadri mursili ihtakimi. Mu ne ndaw lu ne mu ngi amee dayoo ko ko yónni. Bon dëgg yaa ngi amee dayooy imaamu ratib, ñu lay wàccee wàccuwaayam ak dayoo. Ambassadeur ba nekk France représenté fa Sénégal, mu ngi amee dayooy président bu Sénégal ak dayooy Sénégal yépp. Bon yéen waa Ndenaat ñu ngi leen di dalal bu baax. Macha Allah, bëgguñu benn def benn commentaire, dañuy comme ni ñu ko waxoon rek, dañuy jox ku am lu muy contribuer wala lu muy laaj dans maximum moins de 10 minutes, ñu ngi see 15h15.
Suñu benn oustaz teg si 30 000. Mais bi ñuy bind démonter affaire bi, dañu bind autre. Ma ne ko bëgguma autre, dama bëgg ñu ne jërëjëf waa kër Alaaji Maas yi xamee ne ñoo fi indi 2 millions 500 yi, ñu ñaanal leen ñu am fan wu gudd, seen wér yokku, li ñu yor li leen fi seen bàyyi bàyyil mu yokku. Loolu ñu bàyyi ko. Ma demoon bay gedd, mais bi ma déggee ne maam léegi dellusiwaat naa léegi ab waa Tongoor la. Gis naa njabootu Alaaji Maas, parce que bu fi nekkoon tey du bàyyi affaire bi du ko seetaan. Joxaat nañ ma 1 million, ma indi ko, mu ngi nii pour ñu def ko ci jàkk ji. Di ñaan Yàlla ngeen eggaleeg jàmm, ndax sama jarbaat bi muy Eliman moom moo may informé te muy sama docteur, moo tax du ma ko xëpp yëf yi, dama naa Sowru la ak Thierno ñoom ñoo defoon loolu. Baal naa leen nag, léegi bokkaat naa, léegi mu ngi noonu Eliman. Yàlla ñu eggaleeg jàmm. Di kontaanaat trop ci li ngeen def, jël affaire bi.
Rek ñëpp dinañ yóbbaale ñëpp. Ñu ñaanal suñu ñaari imaam yi, Yàlla yokk seen xam-xam, dolli leen sutura ak kaaraange.
Benn imam bi moom dafa mel ni dafa ñemewul ay doomi bàjjenam, dese na leen a ñeme. Ñun nag ñoo nekk comité 3, comité technique et logistique. Comité bi nag Babacar Gueye mooy pilote bi, Babacar Gueye mooy pilote bi. Papa Doudou Mbeng, Doudou Diagne Mbeng moom mooy suñu coordonnateur, moom moo yor, mooy sage comité bi. Moom nag dafa feebar, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Bu mu doon mën a ñëw fii tout le temps mu ngi doon ñëw, te ba léegi lu ñu soxla rek bu ñu jokkoo moom dinañu ko defal ni ñu ko bëggee. Donc tey nag si lii lañ bëgg a wax rek. Bu njëkk bi mooy jàkka ji nu ñuy liggéeyee, nu ñu doon liggéeyee. Fii nag jàkk provisoire bi lañ commencé woon, mooy ba la ñuy jullee. Biñ ko defaree ba pare si lañ ñëw ñu daaneel bi. Ni ñuy doon liggéeyee nag mooy bu njëkk bi dañ commencé woon ne nit yi ñu jël benn nombre bu ndaw, ñu ne dañ leen di neexal, duñu leen fay sax, mais dañ leen di neexal. Ay 10 personnes lañu woon. Mais ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi mën a liggéey aussi, ñuy ñëw di leen jàppale. Mu mel ni noonu lañ defoon ba benn diir loolu doxatul, mu am équipe bu soir bu fi nekk. Am na ñoo xam ne ngoon gi dañ doon ñëw di liggéey. Am na aussi week-end yi ñi nekk ci dëkk bi yépp, muy ouvrier ak ñu dul ouvrier, dañ doon ñëw fii di liggéey, mooy samedi ak dimanche. Donc loolu nag doon nañu apporter lu bari, parce que fondationné nañ fi sax ab kii, ab jàkki jigéen ji. Même jour bi lañ fondation def semelle yi, tabax soubassement yi, bëgg a taf sax chaînage yi. Te loolu nag nit yi ñëwoon moo ñu mayoon loolu. Beneen bi mooy participation yoo xam ñoo xam ne waa Yoff lañ, mooy association des ouvriers de Yoff. Ñoom doon nañ ñëw depuis le début ci fondation bi, libaas boobu ñuy wax ci la bokkoon. Waa Ndëngaañ, quartier Ndëngaañ, mës nañ fee ñëw, jàkki jigéen ñi ci kaw ñoom ñoo ko tabaxoon. Mais aussi électriciens yi nekk Yoff, électriciens Yoff yépp ñoom daje woon nañ ñëw fi, te ba léegi ñu ngi continuer di ñëw, parce que ñoom ñoo yor suñu électricité bi ak regroupement électriciens yi nekk fii ci dëkk bi Tongoor. Loolu nag ñooñu noonu ñëpp ñu wax noonu ak ñeneen ñu nga xam ne dinañ leen tudd, mooy waa Tongoor généralement, parce que liggéey bi parfois doo sax gis ñi siy ñëw, mais boo toogee di xool photo yi rek da ngay gis ñoo xam ne gëj nga leen a gis ay ati at, si photo yi nga leen gisee te dootoo leen sax gisaat après, xamoo fu ñu nekk, mais liggéey bi rek moo leen di génne seeni kër. Bari na si loolu. Donc waa Tongoor gépp ñoo ngi leen di jaajëfal, jeunesse bi particulièrement. Parfois ñëwuñu si kii bi, mais seeni bàyyi ngi fi, bu ñu demee ñu jottali leen liñ fi wax. Équipe papa, am na ay jeunes yu fi nekk, papa Mbeng, doomu Pape Vieux Modou, ay am na ñu muy àndal. Luñ bëgg a yéegal ci matériaux, liggéeyu doole bu fi am, ñoom ñoo koy def. Ba démb ci ngoon la mujjee, dañ leen waxoon sax bu ngeen paree ngeen ñëw ñu may leen tàndarma, mais dañ sonn ba mënuñoo xaar loolu. Ñoom ñooñu nag ñu jar a jaajëfal lañ, ay xale lañ ñu ndaw, ñu jar a jàppale aussi. Ku am ab liggéey ci dëkk bi nga jàppale leen, nga jox leen ci tam ñu liggéey. Équipe bu Baye Samba mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ngoon gi, instant bi ñoo nekk ci sooroor yi. Chaque ngoon dañuy liggéey ba wàcce, ñu ñëw fii di liggéey. Loolu nag yombul. Donc ñi ko man di ko def, ñu ñaanal leen Yàlla, parce que loolu rek lañ man ci ñoom. Fayuñu leen, joxuñu leen dara, nañ leen di ñaanal rek. Équipe bu Matar Sène, ñoom aussi ay jàmbaar dëgg. Boo leen xool clôture bi ak yi yu bari ci maçonnerie bi, ñu ngi ko def ci moins de 3 semaines, moins de 3 semaines. C'est liggéey bi dañuy ñëw chaque jour di liggéey, laajuñu dara. Parfois matériaux day manqué, suuf manqué, ñoom ñu dem jënd ji suuf andi, wala ñu jënd ay briques andi. Donc ñooñu ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla yokk leen, da leen yokk sax incha Allah. Liggéey bi nag biñ koy commencé ak léegi, am na ay xaalis yoo xam ne moom lañ ñu fi jox. Ñun li ñuy wax day nekk lu nga xam ne moom la ñuy jox directement, moom rek la ñuy wax. Am na loo xam ne dugg na fi, ñëwul si ñun directement, loolu am na ñu ko war a wax. Mais li ñu jox directement muy xaalis wala ay matériaux, lépp buñ ko compté mooy li ñu fi trésorier bi jox Mansour Diène collecte yi mu nekk di def ak matériaux, parfois ñu am matériaux ñu échanger ko ak leneen, lépp buñ ko xaymaa day nekk 70 millions, 70 millions 739 mille. Loolu nag def nañ ci ay dépenses ba mu yu tolloo 70 millions 492 mille, mu des ay 246 mille et quelques. Mooy li nekk ci jàkka ji nii yëpp, li nga xam ne directement moom lañ ci def, 70 millions la nekk. Mais nag ku xelu wala nga mës a liggéey xam nga ne lii du 70 millions liggéey bii nii, parce que am na yoo xam ne fayuñu ko. Main d'œuvre par exemple, buñ xaymaa lii li ko waroon a liggéey day dem ba 30 millions et quelques, te ñun liñ fay ci main d'œuvre fii direct mu ngi nekk ay 6 millions, 8 millions 800, te 8 millions yi presque 2 millions 400 yi gardiennage la. Donc fayuñu main d'œuvre ci ouvrage bi nii, mais yooyu après dinañ ko xayma pour wax coût global ouvrage bi. Am na ñoo xam ne jàppale nañu ci ay matériaux ak matériel comme EBG tudd nañ ko ci yenn yi, mais aussi du loolu kese, matériaux yi mu ñu may kese. Jox nañu fi benn bétonnière boo xam ne def na fi 2 ans, bétonnière bi nekk fii di tàkk. Boo jëloon location bi nga def ko 10 000 francs rek, xaalis bu bari lay nekk, te location bétonnière journalier day nekk 25 000. Bi ñuy toj jàkka ji moo ñu indil fii pelle boo xam ne location bi journalier day nekk 250 000 minimum sans gasoil. Porchar bi koy indi day nekk 500 000 aller retour. Indil ñu ay oto, yooyu yëpp ñoo ñu ko defal, ñoo toj jàkka ji yóbbu grava bi. Abdoulaye Diouf Sarr tudd nañ ko. Bureau Godia ñoom ñoo defar plan béton yi. Ñoom bureau la boo xam ne plan béton boo ko defee pare ñoom ñoo koy viser. Donc ñun plan yi ñu am plan yoo xam ne yuñ visé la, donc Godia moo ko defar. MCLAB ñoom ñoo ñu defal étude sol yi, étude géotechnique yi, ñoom ñoo ñu xoolal ndox mi nekk fii, ndax ndox mi baax na, ndax ndox mi amul xorom wala yeneen, suuf si fi nekk baax na, ban profondeur la baaxee, yooyu yëpp dañ ñu ko may. Donc yooyu yëpp buñ ko xaymaa ak li nga xam ne moom lañ def ci jàkka ji ci gros œuvre bi muy 96 %, gros œuvre bi presque jeex na, 96 % la. Soroor yi moo ci des tuuti ah ay détails rek, daanaka 4 % la li ci des. Plomberie bi def nañ ko à 50 %, plomberie sanitaire bi. Électricité bi moom ja avancé gul, électriciens yi ñu di leen oowaat parce que ñoom aussi fi ñu toll nii bokk nañ ci tâches yi nga xam ne ñoo nekk ci chemin critique bi. Chemin critique bu ñu koy wax ci liggéey bi mooy koo xam ne bu tardé rek liggéey bi day tardé, parce que fi ñu toll électricien yi bu ñu avancé wul duñ mën a carrelé, bu ñu avancé wul kiy def staff bi du mën a liggéey. Donc ñoom ñu ngi leen oowaat. Maam Saliou nag mu ngi oote, jàmbaar la, mais gars yi dese nañoo uyu ni ñu war a uyoo. Donc électriciens yi ñoom dañ xam ne daal fi ñu toll si ñi gën a soxlaa lañ bokk. Menuiserie bois bi c'est fait à 5 %. Donc li ñu def si liggéey bi yëpp instant bi muy gros œuvre bi, menuiserie bois bi ak yëpp, buñ ko xaymaa mu ngi nekk 125 millions. Donc 70 millions yële mooy théoriquement mooy liñ def te mu jóge si gaay yi ñëw si ñun, mais liñ def nii buñ ko xayma woon normal day nekk 125 millions. Fi ñu toll nag am na ay étapes yu ñu jëm, mooy gros œuvre bi li ñu si dese ñu terminer ko. Électricité ak vidéosurveillance ñooñu moom ñoo ñi xam ne fi ñu toll bu ñu commencé woon suba sax ñu jël électricité ak vidéosurveillance, ndax seen matériel mu ngi fi, donc main d'œuvre bi rek moo des. Décoration intérieure bi war nañ kaa commencé incha allah, boobu itam si tâche critique yi la bokk. Carrelage bi aussi commencé nañ ko, ñu ngi koy laaj, ça va, mu ngi wax ne am nañ 6 millions. Coupole yi aussi war nañ kaa def, si tâche critique bi la bokk. Pour coupole yi amoon nañ benn offre, mais après dañ oote woon Kébé, Pape Kébé, waaw mu ngi fi woon de, ah ñëwul, mais dafa ndenaat la dëkk moom, dafa ñu waxoon ne nañ ko jox surface bi, après dinañu wax matériaux yi koy defar, parce que coupole yi fibre de verre lañ ko nar a def. Mu ne dinañu wax matériaux bi koy defar, dinañ ñëw liggéeyal ñu ko gratuitement. Leen na rek la ñoo laaj may ab añ, xam naa xaw ma ku leen a Waaw, ku koy simmi quoi. Waaw, kebe yi ku leen di simmi. Donc loolu la mooy yi nga xam ne moom lañ soxla léegi, mais yi si des menuiserie bois bi après incha allah yooyu itam war naa ñëw. Menuiserie aluminium, ñiy liggéey aluminium si dëkk bi ñoom ñëpp ñëw nañ fi, xool nañ lii war a liggéey jàkka ji si matériel, wax nañ ñu ko ba pare. Ñoom aussi ñu ne ñu soxlaawuñu main d'œuvre, seen matériel yëpp ñoo koy indi fii defaree lépp sur place. Yi nga xam ne mënuñu kaa defaree fii rek la ñuy dem comme cintrage yooyu defee ko si biti. Peinture bi donc yooyu moo des, plomberie sanitaire, peinture ak espace vert yi, après tapis yi. Donc li nga xam ne moom lañ soxla si loolu yoon yëpp nag buñ ko xaymaa menuiserie métallique beex yëpp dina dem ba.
Ci weeru koor. Man la docteur Elimane Mbengue, jiite commission de pilotage bi. Commission bi yore defar jàkk ji, rénovation bi, ànd yeesal sunu jàkk, ma yore ko. Mu nekk loo nga xamante ne lii lu neex a yore la nag, parce que man damay tàllal samay loxo rek di def lu ma neex, ñenn ña def. Projet ànd yeesal suñu jàkk bi, origine am mooy benn assemblée générale bu ñu defoon fee ca Sicap en novembre 2021. Waa dëkk bi yëpp gis na jàkk ji màgget na, war nañ koo mën a defaraat, ñëpp d'accord ci. Ci boobu, ci bés boobee nag la ñuy defar commission bi ak comité yëpp, ñun ñi dugg ci. Liggéey bi war a commencer ci benn projet initial bu ñu defoon. Bi ñu liggéeyee ñun ñëpp ci comité yi ba adopté projet boobu, si la ñu daw ci weeru koor nii, mois d'avril, le 22, le 16 avril 2022, ñu présenté ko waa dëkk bi pour validation. Defe naa bés booba lu neexoon la ci ñun ñëpp, ñu wóolu ñu jox ñu ko. Ci la liggéey bi nag commencé, ñu dem lëlu di gisee di xool ba juróom-benni weer après si la ñu toj, si la ñu defar jàkk fee provisoire bi, door a toj jàkk bi. Jàkk bee nag ñu abal ñu benn terrain privé, sama tante Marème Niang Mbeng ak i doomam Jacques yi jiite ko, El Hadji Ablaye Seck jox ñu ko, ñu daal di ko defar benn jàkku 160 places moo fa nekk ba léegi, moom la ñu jullee. Bi ñu tojee jàkk ji nag, ñu commencé travaux yi di de au mois de février 2023, exactement le 12 février 2023 la ñu def implantation yi. Boobu ba léegi nag ñuy dul ñuy liggéey ba mu agsi fii, donc muy 2 at. Waaye liggéey boobu yëpp dafa fekk ni sunu kilifa yi newal, imaam yeeg borom doomu tànk yeeg sunu mag yeeg suñu ndijaay yeeg délégué de quartier yi, ñoom ñëpp jàppale ñu ci, ñaanal ñu, booleeg suñu jigéen ñi, suñu soxna yeeg suñu sœur yi, jàppale ñu bu baax a baax a baax, daal di takku fu nekk ñu dugg fa di wuti xaalis andil ñu ñuy dem. Xam naa dinañ sa dellu sawaat. Jàkka ji defe naa ne 0 franc la commencé, amul budget, ba Yàlla indi ñu fii. Defe naa ne di ngeen dégg yooyu yëpp. Waaye nag bu la nit wóoloo, waxtuma laa mbooloo, xelal la, jox la alal, ne la liggéeyal ma. Ah, defe naa ne boo dawalee tuuti foo jaar nga taxaw woo ko ne ko def naa fi lii, def naa lee, def naa lee, mu xelal la nga mën a continuer. Bii mooy ñetteel bi yoon bi nag ñu di ko def. Heure bi suñu feuille de route nekk na ci loo xamante ne inauguration lañu waroon toll janvier, mi janvier 2025 bi lañu waroon inaugurer jàkk ji. Waaye nag jaam moom defe naa ne ay bëgg-bëggam ak i pexeem la yore, suñu borom moo yore dogal bi. Découragé ñu nag, ñu ngi continuer di liggéey, incha allah ñu ngi ci, duñ ko bàyyi. Toog di waxtaan ak yéen, defal leen information boobu nag dafa nekk loo xamante ni lii juróom-benni comité yi ñu yore yépp am nañu ko jiite ay pilote, kenn par kenn, du ma waxal kenn, ñooy toog fii waxal leen fu ñu jaar, lu ñu dépensé, lu ñu bëgg ëllëg. Di ñaan nag borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla nanu Yàlla saafaraal bépp jàngoro bu nekk suñu yaram, may ñu fan wu gudd, may ñu tal ak fekke ba ñun ñëpp ñu nekk ci bés boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi baalu àq ñëpp, di sant Yàlla nag bu baax a baax ci daja bii nga xam ne nii moom lañ fi dajawaat tey. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu imaam Ratib, ñu ngi koy nuyu, imaam Mouhamed Ndoye di ko ñaanal, di nuyu imaam Maguette Ndiaye di ko ñaanal it moom, ak képp bépp ulama bu nekk Yoff rek ñu ngi lay nuyu. Imaam Lamine ñu ngi koy nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp nag. Bon, ñu ngi ñëw rek fii li nga xam ne ni Yàlla mu ngi dogal ne ñun waa Tongoor, mooy comme li Ili wax rek, li ñu ooto woon mooy que ne projet la boo xam ne nii ñu ngi dugg troisième année. Troisième année la ñu nekk nii, normalement ñu waroon nekk ci fin chantier fi mu nekk nii, mais comme rek li Yàlla dogal nañ ko nangu. Mais bi ñu jëkk rek mooy remercier, di remercier waa Tongoor. Ñu ngi leen di remercier ci taxawaay bi. Dafa mel ni lii taxawaay bu mu mat sëkk la moo tax ñu àgg fii ci jàppale, parce que bi ñu commencé amuñu dërëm, dañu jaay ay carte membre, on a vendu 2000 cartes membres. Carte membre ma nekk ñu jaay ko 1000 francs, mu équivalent su 2 millions. Ci lañ tàmbalee liggéey bi. Ngoon bu ñuy amee projet boo xam ne ni bi ñu koy tëgg dañu wax ne 300 millions la. Ngoon bu ñu amulee dara commencé ci loolu, dafa mel ni gëm Yàlla fa la mën a day. Te dafa mel ni loolu Yàlla oyu nañu ci projet bi ba tey jii ñu ngi ci phase finale yi. Dafa mel ni tey ku gis jàkka ji li mu mel nga xam ne li ci des bareetul, lu néew a néew moo ci des. Mais nag ba tey jii ñu ngi nekk ci projet boo xam ne ni tey ay koppar la soxla, parce que lii fi des nii ngeen di ko xeeb ne ay millions yu bare bare la. Te lii ciy jiitu mooy waa Tongoor. Waa Tongoor ñu ngi leen di oowaat ci xaalis bi ngeen doon joxe, parce que fii joxe yokku la, mooy que ne lii ñuy def nii suñu bopp lañ koy defal. Jàkka ji Tongoor lañ ko askanale, mais néegu Yàlla la. Al masajidi la, parce que Yàlla moom jàkka ci kaw suuf, mais jàkka ji waa Tongoor lañ ko jagleel. Ngoon ñun ñoo ci war a jiitu, te ñun ñu ngi fi. Ñu ngi wax ne daal ñu ngi leen di gërëm, di gërëm nag suñu mag ñi, ku mel ni di jaay Papa Laay ak Papa Baye Mbaye, Baye Isma Thiaw, délégué de quartier Mbaye Moussa Mbeng. Ñooñu la ñuy tudd, ñu boole ñëpp, ñu laaw ñëpp, parce que dañuy bañ a tudd di am jam-jam. Mais daal ñooñu la ñuy jox kàddu gi, nuyu leen, ñu nuyu Tongoor gépp ñoom ci taxawaay bi ñu am. Parce que ñooñu depuis ñu commencé projet bi ba léegi amul benn dimanche boo xam ne ni ñoom duñ fi ñëw yéen doog ñoom ba ngoon ñu ñibbi. Te loolu taxawaay la, loolu encouragement la ci ñi nga xam ne ni ñoo yor liggéey bi. Ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla guddal seen fan, comme li imam Lamine wax rek ne Yàlla na ba jàkka ji pare ba moom mu julli fi. Ñoom ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañ fekk jàkka ji pare ñu julli fi ay at yu bare bare. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Dafa mel ni ñooñu tey ay mag lañ. Bu ñu demee ba ñoom ba démb Pape Baye Mbaye ñoo yendu fii, mënoon na wax ne mag laa toog këram, mais ñu ngi ñëw di ñu encouragé. Ngoon ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla defal leen jàmm. Beneen bii ci teg mooy dañuy def hommage boo xam ne dañ koy defal suñu ay kilifa yoo xam ne nii tey ñoom dañu jiitu, mooy imam Madické. Imam Madické nag buñ ko tuddee, xam naa xëyul woon si jàkk ji, mais dama am ne dama dégg benn waay bu dëkk Ndangaañ muy Amor Mar Diouf, mu wax ne nañ gërëm ñiy ñax mais ak ñiy ñuxi, mooy ñiy làmb seen poche yi di joxe. Te Yàlla moom daf ko defaloon sutura bii jàkka ji commencé, daf ma owoon ma ñëw këram, mu jox ma ab enveloppe muy xaalis, mais mu ne ma désormais chaque mois dinaa fay tonu ciment si jàkka ji ba bii mu gaañoo. Ngoon kooku jar na defal moo jar na ñaanal. Beneen bi ñu ngi ci teg Mamadou Mbengue, Pape Modou. Xam naa lii may wax, ma ne li may wax ñi ñu neewloon ci jàkk ji muy Mamadou Mbengue, ku dee bitte nag, ndax lépp ñoo ko doon defandoo ci jàkk ji, moo amoon taxawaay. Ku mel ni man day moom moo ma doon mobile, moom moo ma doon motiver, ndax dama doon ne sama kër sax mu ooma ne ma sa waay ndax dem nga jàkka ja, man ko demaguma de, mu ne ma maa ngi dem. Dafa mel ni Pape bi mu fiy jógee ci jàkka ji ay fan yu néew la, dafa mel ni docteur moo ko toogloo. Amadou mu jóge bu yéeg ci excel bi, bu ñëwee day toog noppal ko, nga xam ne kii dafa feebar, mais ci courage boobu la doon ñëwee ci jàkk ji ak digalu waajur. Parce que dégg naa suñu mag du Jaañ Mbeng Mu wax ne bi ñuy commencé liggéey bi premier jour gisu ko, daf ko oo na ko: Pape Modou, yow amoo droit toog ba ñu ñëw ci jàkk ji, ndax sa papa moo taxawoon ci jàkk ji di ko liggéey ba mu pare. Bés boobu la takkoo ba miin muy deewee. Ngoon ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Waaw, defe naa ñaari nit de yu ma war a tudd. Ah, ñu ngi ñaanal it Maam Latif Ndiaye ci taxawaay bu mu amoon ci jàkka ji, ak suñu jarbaat bi génn démb, barka démb rek ci koor gi, mooy Maam Bàcc Diop. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy defar hommage. Du tudd koo xam ne nii nag dëkkul Tongoor, mooy Cukkali. Dafa mel ni lii may wax ni waa Tongoor seede nañ ko, mooy que ne bi ñuy gas fondement bi di planter dee yii pour taxawal jàkka ji, amul benn bés bu nga xam ne nii ñoom ñëw nañ fi seen groupe te moom àndu fi. Yàlla bu dogal na bii liggéey bi laa soral, moom si la wàcc liggéey. Ñu def nag délégation bu am solo ci turu Tongoor dem jaale ji ko. Moom it ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Wa ma zalika alallaahi bi aziz.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Voilà, ñun ñooy waa comité 4, ñoo yor relation extérieure ak recherche de financement. Def naa ne depuis jàkk ji bi mu commencé ba léegi dañu ñu di laajte. Waaye léegi nag boo laajee ñu jox la, da ngay sant ñi la jox. Vraiment ñu ngi gërëm waa Tongoor, ñu ngi gërëm aussi sympathisants yi, mooy ñi nga xamante ne dëkkuñu Tongoor te seen loxo dañul di dugg ci jàkk ji. Vraiment ñu ngi leen di gërëm, gërëm boo xamante ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Jërë ngeen jëf. Donc dañ leen di wax nag xaalis bi nan lañ ko wute, parce que bi ñuy commencé, colonel wax na ko léegi, amuñu woon dara. Dañu départ comme ni mu ko waxee ci 0 franc, amuñu budget. Ñu ne nag nañ tëral ay stratégie. Première stratégie bi mooy ñu ne dañuy jaay ay carte. Def naa ne Baye Sow wax na ko léegi, dañuy jaay ay carte, muy carte d'adhérent. Def naa ne ñu bari ci yéen am na. Jaay nañ 2266 cartes. 2266 cartes ñu ngi ko jaay en un an 3 mois. Ñu ngi commencé le 22 mars, le 20 mars 2022 ba le mois de juin 2023. Ñoo am si 2 266 000 carte 1000 francs 1000 francs yooyu am nañ ci 2 266 000. Léegi nag bi ñu commencé dañ ne ku nekk na joxe chaque mois. Loolu tamit doon nañu permettre ñu fonctionner, wax dëgg Yàlla. Après nag ñu ne nañu jëm ci beneen stratégie, mooy dessert sectoriel. Ñu ne nag dañ dem ci koñ bu nekk ñu laaj la nga ñëw indi añ ci jàkk ji. Léegi nag booy indi añ mu àndaale benn dessert. Dessert bi nag xam naa ne waa Ndioufène defe nañ ne banaana la ak pomme, waaye dessert bi xaalis la doon doon. Wax dëgg Yàlla loolu am nañ ci valeur u 1 675 000 à l'espace de 7 mois. Mu nekkoon lu am solo, mu créé benn cohésion ci dëkk bi, benn engouement, ñëpp jug vraiment pour defar, ñëpp jug, koñ ñëpp jug taxaw pour ñii liggéey ci jàkk ji am lu ñu def seen biir, ñun ñii di collecté aussi am lu ñu def, lu ñu jëndee ciment ak leneen lu si topp. Wax dëgg Yàlla, mais nag dem na ba benn moment mu jafe, mu jafe lool, surtout suñu mbokk jigéen ñi dañu xeet trop. Waaw, demoon na ba benn moment mu jafe trop. Léegi nag ñu ne nañu bàyyi stratégie boobu dem ci beneen stratégie bu ñuy ooyee opération 100 tubes. 100 tubes, ñu ne dañu bëgg 100 tubes ci jàkka ji. Tubes yooyu def naan moo ngeen di gis ci soroor yi. Ñu ne waa dëkk bi kenn ku ci nekk loo boo mënee jënd benn tube nga jënd benn tube. Loolu à l'espace de 2 mois gagné nañ ci valeur 1 390 000. Mu nekk benn satisfaction bu am solo, wax dëgg Yàlla. Loolu it doyul, ñu ne nañ dem ci beneen quatrième stratégie boobu mooy opération fermeture porte fenêtre. Boo leen gisee cadre yii ci bunte yi ak ci kaw yépp, foofu la tàmbalee. Ñu ne koñ bu nekk encore na ngay essayer indi 500 000. Am na koñ yu ëpp lu ëpp lool, yu indi lu ëpp lool. Donc à l'espace de 8 mois gagné nañ ci 9 261 325. Donc loolu mooy Quatrième opération bi. Cinquième opération bi mooy opération carrelage. Defe naa ne foofu la ñu toll nii, mooy opération carrelage. Ñu ne kat kenn ku nekk boo mënee jënd benn carreau, carreau bu nekk 10 000 francs lay jar. Benn mètre carré, mètre carré bu nekk 10 000 francs lay jar. Def naa ne ñu aussi waa Tongoor gépp, ñu bari it joxe. Loolu am nañ si à l'espace de 2 mois 6 814 400. Voilà. Donc à l'espace de 2 mois am nañ ci 6 millions 900 et quelques mille. Après loolu nag ñu ne 6 millions yooyu waa dëkk bi ñoo ko génnee joxe ko, ñi fi dëkk ak ñi nga xamante ne it ñu ngi dëkk fudul Tongoor, ku nekk dugal nga ci sa loxo, wax dëgg Yàlla. Donc ñu ngi leen siy gërëm, di si gërëm tamit ñi nga xamante ne depuis projet bi bi mu commencé ba léegi dañu ñu di dugal seen loxo. Mu nekk ay contributions yoo xamante ne c'est des contributions pérennes, lu sax la. Ki ñu ngi commencé ci Babacar Guèye, ñu koy ooyee Mbaye Niang. Donc mënuñu bañ a citer, def naa ne ñëpp citer nañ leen, waaye itam foog ñu génne ci ñenn sippi leen ngir seen taxawaay. Donc Babacar Guèye EBG def na ci lu bari ci début bi. El Hadj Babacar Lay Thiaw, ñu koy woowee Papa Thiaw Mbaye, moom aussi taxawoon nañu ci lu bari ci jàkka ji. Le ministre Abdoulaye Diouf Sarr def na ci tamit lu bari. Def naa ne mënuñu wax quantité bi di ko citer à chaque fois, mais cité nañ ko, cité waat. Le comité de gestion bu Tongoor, ñoom aussi dugal nañ ci seen loxo. Mouhamadou Dansar dugal na ci loxoom, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal it. Monsieur le maire dugal na ci loxoom, te it mu ñuy promettre ci dimbali ñu ci waat ci yeneen domaine ba léegi. Imam Madické Ndiaye def naa ne cité nañu ko, wax dëgg Yàlla daa dañul woon di dugal loxoom ci projet bi, ñu ngi koy gërëm. Famille El Hadji Mass Mbengue aussi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay bi ñu def. Léegi nag opération bi ñu toll mooy ci dernière opération yi la, mais du moom rek, parce que am na opération décoration ak yeneen ak yeneen yu waaj a ñëwaat. Léegi nag dañ leen di gën a ñaax, ku joxoon boo mënee dolli nga dolli, comme ni ko wolof di waxee, njàmbaas yaa xolub sër. Donc lu ñu si mën a dolli rek nañ ko dolli. Ñun wax dëgg Yàlla, gars yi nee nañ dama bëgg xaalis, waaye projet bi moo tax mu bëgg xaalis. Bëgg mu woon xaalis wax dëgg, mais projet bi moo tax mu bëgg xaalis. Ba pare boole si nag nay defe naa, voilà. Donc projet carreaux yi ñu ngi si 34,07 %, parce que ñu ngi soxla 2000 mètres carrés, te actuellement ñu ngi si 681 mètres carrés. Donc ce qui dit que ne des na wax dëgg Yàlla. Donc si loolu la ñu doon tëjee, di leen ñaanal, di leen gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf. Ñambaas, waaye ñambaas suñu ko mooy ñaata la ñu am ci xaalis depuis bi ñu commencé ba léegi. Dama ko tas. Ñu ngi am 89 476 625, 89 476 625. Loolu la ñu ramassé. Jërë ngeen jëf.
Ci suñu bés bi Tongoor moomu ko ñun ñoo. Keroog bu ñu ñëwee jàkk naat, wax naa leen bés bi yéen ay participation yéen, mais ñun ñoo moom suñu yëf. Bu leen yàq suñu yëf nag ngir Yàlla. Walaay ñu taxaw ci taxawaay bu rafet ba yàqalu nunu ko. Yàlla leen Yàlla fay. Man de bi ma duggee ci jàkka ji, wallaahi li jëkk a dal samay bët mooy lu xonq li ma gis. Ah, ma ne ñii dey li ñu waxoon ci jàkka je moom la ñu fas. Yàlla leen Yàlla jàppale. Ah, ngeen foog ne jàkka ji dafay nekk jàkka joo xam ne newul lu dul jàkku jaamu Yàlla. Déedéet, ëpp na jaamu Yàlla de.
Ndax quartier bi mu nekk la nag di Tongoor, ku xam Tongoor xam cosaanam, bu ñu defee lu mel nii seen wareef la. Yàlla leen Yàlla fay. Loolu taxuma jóg. Xam nga lu ma tax a jóg mooy li ngeen ñu jëkk a defal ci àddina ba réeroo naroon na am, amul woon de, dafa naroon am. Ku mel ni ki imam Maguette Ndiaye, macha Allah, dajale xale yi Tongoor yëpp, waxtaan ak ñoom, ne leen li nga xam ne moo fi bëgg am amul, moo fi bëgg am, bëggu mu dem. Ñu taxaw si taxawaay bu mat, macha Allah, di si oote, di si daje, di si réunion, ba Yàlla defal ñu sutura. Ñoom xale yi nga xam ne ñoo nekk si gannaaw Youssou Ndiaye mii, ñu nekkoon ndey bu ñuy def conférence Tongoor ñoo ko moom, te tamit noonu lañ ko doon doxalee, macha Allah. Bu ngeen gisee tey ñaari délégation moom moo fi ñëw. Délégation bu njëkk bi mooy délégation adduna bi, mooy Youssou Ndiaye ak ñi mu boot. Bu mujj bi mooy délégation diine li islam bi El Hadji Mouhamadou Ndoye, imam ratib. Man damay wax du imam ratib, man Lamine dama ne imam Mouhamadou Ndoye dépassé na imaamu ratib. Xam nga man ban garaat laa ko jox? Amiral muminin. Te Yoof ndëkk bu ñuy wax amiral muminin mooy imam Mohamed Ndoye, ndax mooy imaamu ratib. Yàlla Yàlla may ko wér, yokk ay fanam. Waxee moom ma ñëw ne nañu toog waxtaan waxtaan, macha Allah. Bi ñu demee sa ëllëg sa ñu am benn programme bu ñu tëral géej, man maag Modou Lamine, Yàlla Yàlla yokk leeram. Ñu ne nañu xool ñaati nit ñoo bàyyeekoo Tongoor sëy Ndinaat, ñaati nit ñoo bàyyeekoo Ndinaat sëy Tongoor booba tam. Mais li ñu jàpp ci temps booba, jàpp nañu ni ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Tongoor ñëw Ndinaat mu ngi ne woon 92 personnes si li ñu jàpp ñun de. Bi ñu jàppee tam ni ñi bàyyeekoo Ndinaat ñëw Tongoor mu ngi ne woon 91 personnes. Waa mais lii lan moo waral ñuy réeroo? Lan moo ko fi war a mën a jar ci àdduna? Ah, dafa ngeen ne moos kii taxaw fii wax léegi di soxna si ne maamam mu nga bàyyeekoo fee sa Ndinaat, mais wax na dëgg, bu doon góor mën na nekk imaam sa jàkku Ndinaat walay. Donc nañu góorgóorluwaat yu mel nii nay bari, ñu gën a xamante suñu biir, ñu gën a xamante suñu biir. Maa ngi sant nag ki nga xamante ne mooy Mohamed Lamine Fall, di sant ki nga xamante ne mooy conférencier bi, Baye Mali Bey, Baye Mali Bey, Imam Ñoxor Baye Omar Thiaw dana lu ma yoroon teggi naa ko jox ko Imam Ñoxor Thiaw jàkku Ndinaat. Baye Mali Bey jóg taxaw ne doomu mbër jàngi bëri des na la ñam. Tey gis naa ko fi de. Kan moo doon conférence? Du doomi imam Assane Ndir mu ne woon yambar ne yàcce yàccaaral, mais kon lii papaam doon def du ko mën a def. Donc gis nga mag ñi dañu leen léegi loo xamante ne macha Allah, yal na Yàlla defal sutura, yal na Yàlla defal sutura. Ñëpp nag ñi taxawee lii, ñoom ñëpp nag min awalihi ila axirihi, ki njëkk a wax ba si ki mujj a wax, Yàlla ñoom Yàlla fay. Nañu góorgóorluwaat dëgg, nañu góorgóorluwaat si jàppante bi. Man foofu lay waxe, jàppante bi nañ si góorgóorluwaat. Man day nit mënul wax si àdduna ah ba ngan liggéey mais ma réeroo moom mënul nekk sax. Mënul wax si àddina ba Maguette Ndiaye ma réeroo ak moom. Lan moo ko fi jar? Ma réeroo ak Maguette Ndiaye, ma réeroo ak Gana Gueye, wala Mandione Thiaw di sama rakk, Mandione Thiaw di sama doom, ma réeroo moom, mënul nekk. Yàlla Yàlla defal sutura. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billahi samiin alim wa min ash-shayatin al-jinni wal insi rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ina ngeen nuyu mbooloo mi, la jaarale nuyoo bi ci imam Gorgui Ndiaye mi nga xamante ne mooy imaamu dëkk bi, te Yàlla dogal muy sunu ndijaay toog ci mbooloo mii. Nu ngi kaa ji jox kàddu gi mu joxal nu, tegal nu ko ci mbooloo ay ma yi fi teew yépp. Ginnaaw bi nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngeen nuyu ñëpp, in la sant ñëpp, in la gërëm ñëpp ci seen ab teewaay. Ngërëm mi ndëkk, lii maa wax dafa mel ni lii ma waroon a jëkk sa wax ja, ñi si ñi jiitu ñëpp wax nañu ko. Wax ji boon te waxtu julle ngee jot. Waxi ñaareel jalama tàmbali ila gërëm waa Ndinaat, jël ngërëm ma ak nuyoo ba teg ka si loxol imaam Mooma Ndoy mi nga xam ne moom la fi imaamu ratib yebal tey. Te ndaw la nekk kat darajey ka ka yebal lay taxawee. Bon imaam, nu ngay jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo, nga joxal nu ko imaamu ratib, mu ta jotal nu ko waa Ndinaat gépp. In la sant, in la gërëm dëkk la am mbégte lool ci bésab tey bii, ngir imaam conférencier wax na ko sànq, Yàlla si boppam moom mi nga xam ne moo nu bind, dànkaaf woon nañu démb ci innamal mu'minuuna ixwa, fa aslihu bayna axwaakum la si teg imaam. Loola bu fekkente ne nun dégg nañu waxe Yàlla jooja, nu ànd ak waa Ndinaat dina gën a rafet. Te Yàlla kat waxoon nañu démb ne bu ngeen rafetul seen ak bokk gi, ba ëllëgee sama àjjana ji du leen si dugg. Aha, loolu wax, loolu moom góor ga wax nañu ko. Waaw, ba tax na bon rafetal bokk gi dafa bokk ci waajibaat yi nga xamante ni daf nu war nun. Waxtasimu bi hablillahi jami'an, ba ko Yàlla waxee, am na la mu sous-entendre woon moom Yàlla. Wala tafaraxu jooja bon taxala ko warul suñu diggante nun waa Tongoor waa Ndinaat. Waaye ñu leen waaw. Waaw kañ waay, waaw, loolu gis nga loolu la si Yàlla, man dama ne aaye boobu diggante Tongoor ak Ndinaat tax Yàlla wàccee ko. Waaw, ngir amuñu droit nun, amuñu droit nun diggante Tongoor ak Ndinaat, xam ne yenn bokk dong la, ay bokk dong lañu, la ñaaw la dox suñuy diggante. Bon, lii ba amee tey, nu di leen sant, indi leen gërëm, indi leen jiima fay bor baa xam ne mënuñu leen kaa fay. Man dama wax sànq ne, li ma xëyee dama ko wax fii si biir jàkka ji, ma ne waa Ndinaat dañ leen a jiima fay bor ba nu leen mënula fay, ngir ñoo jëkk organiser ab conférence ndayele nu ko. Loole rek dañu leen kaa jiima fay, wante mënuñu leen kaa fay. Yàlla na Yàlla fay leen. Waaw, waaw, noonu lañ ndayele woon conférence bi. Waaw, waaw. Ba tax na diggante Tongoor ak Ndinaat ñaari doomi ndey lañu. Ngir ñun baa ñu nekk ay gune dañu daan dégg ñu naan ñaari dof ya. Tongoor ak Ndinaat ñoo la woon dofi Yoff, parce que ñoo mujj woon ci sawub jant. Waaw. Yàlla dogal lépp laa xamante ne dox na, nekk na compétition ci Yoff, ba Tongoor ak Ndinaat ñëwee ñoo kaa jël, ba ko Tongoor jëlul Ndinaat jël ko. Waaw, loole nag mu nekkoon ab argument yoo xamante ne yu dëgër la woon, yaa xamante ne yi waroon naa mën a tax in rafetal dun lépp. Waaw, wante dara waru si woon a mën a ñaaw. Man dey, li oustaz Lamine wax léegi la ma wax. Man dey ma diggante waa Ndinaat kenn manu see ñaawal dara. Waaw, kenn la ma wax manu see ñaawal dara. Waaw, ngir Yàlla ngi dogal, ba ma tuddee maamam Tongoor, maamam Ndinaat la ma see teg. Ba Lamine tuddee maamam Ndinaat, teg si maamam Tongoor. Waaw, bon lii bon ana la kaa dindi? Ma la wax ne comité de gestion bi ba Ndinaat seen teewaay yi ak imam rafetlu nañu ko lool, dun waa Tongoor. In la gërëm dëkk de passage Le colonel Elimane Mbaye mi nga xamante ne moo initié projet bii ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom si liggéey bi di ko jàppale, ñu di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla sottaax jàmm, yàlla na Yàlla mutalee jàmm bi barakati nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, mi ngay ñaanal Yàlla conférencier imam Baye Mandir ak Lamine Fa, oustaz Lamine Fall mi ko doon assisté, yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam bi barakati nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñi, yéen à part entière, li Serigne Mansour daan wax rek, fi ngeen teg seen i tànk foofu la. Yàlla na Yàlla jàppale leen barakati nabi Mustafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jàpp nañ ci lool. Seen président Hadji Ahmed Ndir mu ngi nii. Démb ñu ngi fi woon doon def li nga.
Wàcc suuf bokk moo gën de. السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، قال تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، وهي السلام عليكم ورحمة الله. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu wax, di jiital ci nuyoo bi al imaamul akbar, imaam Maguette Ndiaye, mu jotaleel ñu nuyoo bi ay ima yi fi toog yépp ak ulama yi fi toog, mu mataleel ñu ko ci ñépp. Ki taxaw di wax ndëkk as ndonga la su gàtt xam-xam lool, ñàkk fasixa lool. Taxawaay bi ma fi taxawu taxawaayu kilifa la, al imaamul akbar imaam Muhammad Ndoy ayyadahu llahu wa nasarahu, ak suma kilifa gi ne suma gannaaw, al imaam Muhammadul Amin Mbeng. Xam naa soba ma ci dugal rekk, waaye moom moo waroon a taxawee lii. Su ko defee ndëkk, imaamul akbar moo nu joxoon kaamir yi ne bu ñu ñëwee ñu teg ko ci loxob al imaamul akbar imaam Maguette Ndiaye. Di ziyaare ñépp ndëkk. Délégation bi ñu àndal, xam naa duñu fi ne di lim, waaye président Fere Yoff lañu àndal ak le grand historien Ndey Jàmbur El Hadji Sana Ndir. Ñu gàttal kàddu yi rek, nu ngi baal wax ñépp. Docteur Imam Iliman Mbeng, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Baye Moustapha Gueye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di leen baal wax. Imam, solo kàddu yi daal loolu la woon, muy kado bi nga xamante ne mooy ngën ji kado, ñu teg sa loxo ci ngën ji weer, muy shahru ramadan bi ñu ne. Ñu ñaan Yàlla ni ñu ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañu ko jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla waa Tongoor, li ñu naal sumba ko, moomuñu ko, ni ka El Hadji Mouhamadul Amin Mbeng waxe imam, néegu Yàlla la, te néegu Yàlla jullit yépp ñoo ko bokk. Bon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na àgg ak jàmm ba ñu nga julli ci jàmm, mbooloo mi yépp topp sa gannaaw ci jàmm, te nu fekk ko te tal ko. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dañuy wax ne jazakumullahu anna Solo wax na ne kaamil ci weeru koor fi mu ne nii dañ nekk seen anniversaire kaamil, ndax alquran karim Yàlla ko wàcce ci weeru koor. Bon, bu ñëwee ci jàkk ji te Yàlla buñ ko doon seet fii rek la am comme kër. Wa anna masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Fii mooy këru Yàlla, jàkk. Ah, mu ñëw ci jàkk ji moom en tant que imaamu ratib, mu yëkkati di gën a sell, di gën a sell ci nit, muy kaamilu alquran, mu jox na nga kaamilu alquran moo gën 100 000 milliards, moo nu gënal 100 000 milliards, parce que alquran ci weeram la ñu nekk, ñu war a nekk ci nafar. Mais alquran jikko la, alquran jikko la. Jàng alquran ba pare nekk saay-saay mënut a nekk. Bon, jàngul alquran. Sunu maam Aïcha bi ñu ko laajee sallallahu alayhi wa sallam, mu ne alquran buy dox la. Bon, bu ñuy jàng alquran nañu fexe xel xam ne alquran bi ñuy jàng suñu constitution si la génn. Moom suñu constitution de ëpp na ko, mais constitution jullit ci biir alquran la génn. Waaw, lan moo tax ñuy jàng alquran di gën a dellu ginnaaw, di jàng alquran di gën a dellu? Parce que joxuñ ko xàqam. Bon, bu nu yëkkee kaamil andil nu ko fii, dafa mel ni jàjj lay doon, dafa mel ni daf ñuy jàjj pour nu gën a dellu ci alquran. Ni ko dégg nañu message, te luñ ci war a taxawee incha Allah dinañ ko taxawee. Nu wax ko ne jazaahullahu anna xayr, Yàlla Yàlla fay ko yiw. Yow mi nga xam ne yow la yebaloon, jazakallahu anna xayr, Yàlla Yàlla fay yiw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أدعو ببسم الله والمثاني وآية الكرسي ذي المعاني وسورة الإخلاص ذي تمجيد، وفاز من مات مع التوحيد ومن دعا بذي على اليقين يجاب بما رام من المتين. Nu jàng Fatiha nun ñépp. Jàng ayatal kursi yi. Jàng suratul Ixlaas. Tëje ko salaatal fatihi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kon mën nañ yegg si kaw julli tàkkusaan de da ngay.